Yow terew ma la woon lii, demal nga toog. Dem yow demal nga toog. Yow la kan?
Man la MC, dama indi benn gâteau pour sama doom.
Sa gâteau ak yow ca xaj.
Mais Carmen, yow yabaate nga de. Sama doom day def anif, ma indi gâteau pour moom, nga naan ma nga may dàq. Loolu pour la la foo ko teg?
Yow tey nga xam ni anniversaire u Ndarane la. Ça fait ñaata weer ma lay topp ci anniversaire bi. Yow nga xam anniversaire nu mu toll ci suñu doom. Ay weer ngi nii ma lay topp naan la chèque bi, chèque bi, chèque bi, nga bàyyi ba tey nga naan ma non, c'est l'anniversaire de ma fille, j'ai amené un petit gâteau.
Waaw, li ma xam ne tay la nag moo tax ma ñëw fi tey.
Gis nga bu ma compté ba 5, gis nga fekk la sibiti man nga fi fekk.
En tout cas li ma ko indil tegal naa ko si bunt bi, soo ubbee di nga ko gis.
Rek nga loo man dama daan waat ni doo bëgg keneen sa life.
Mais yow.
Lan la?
Mais doo xool li ngay def.
Maa tey.
Mais lan moo tax ngay fël gâteau bi?
Maa ko fël, maa tey.
Mais yow da ngay yabaate de.
Damaa sonn, nii la ñuy def, dig la monts et merveilles, dama lay defal lii, dama lay jox lii, takk la ci ay fen, duñ la mënal gàtt, duñ la defal gàtt ba pare nekk fi di wax. Maa réagiré nii, maa tey, bu ma neexee, et puis quoi?
Man xaaral ma dem sax.
Bu jógee ñu naan ñun jigéen ñi baaxuñu.
Sama papa. Man li ma soxla yaa.